Rek moom moo la koy andil. Xam nga ne kooku bëggul sa tranquillité d'esprit. Lim lay waxal noonu yépp mu ngi nii, yaa ngi nii, yaa ngi boobu ba léegi yaa ngi koy fàttaliku, munoo koo génnee sa xel, ndax Yàlla rek moo xam lam ko wax. Léegi kii day xëy mere waa kër gi yépp. Peut-être Yàlla doo nga xam, peut-être sax waa kër gi waxuñu ko dara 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 lu bon. Lépp lu mu nettali rek ci boppam boobu la génnee. Moo tax mes bébés, encore une fois, yéen a may seetaan, kon yéen laay waxal. Booy sëy dangay xam koy déglu ak koo dul déglu. Moytul ma di laajte koo xam ne dalaa jege. Lu dangereux mu ngi noonu. Man samay propre sœur dugaluma leen sama sëy. Dinaa am problème man ak sama jëkkër, mun nañ toog un mois ci kër gi du wax ma wax. Barki alxuraanu karim, ñii la ñuy rombantee comme ay voisins ci kër gi. Barki salaatul fatiha. Sama yaay boo ko woowoon ne ko lii mës na am, dala naan mësul am, mësu koo naanee ndox. Samay propre sœur, kenn kaa ngi fii France, boo ko waxee kii xew na, boo ma woowee, boo ma njëkkee ça va, ma ne la ça va. Sama yaay day bëgg a wax ak sama jëkkër parfois, ma ne ko dafa génn wala day sangu. Pourtant mu ngi fii toog, mais dugaluma leen sama sëy. Dama jàpp ne boo demee ba sëy, sa magu bopp nga. Dangay am problème sa ménage sax, jarul di génn sa biir kër pour lan? Luy ndayu loolu? Am nga sa problème yow ak sa jëkkër, mais toogal nga sëy, toogal nga sëy. Bu la neexee yow ak sa jëkkër mere ko. Man damay mere sama jëkkër, mais duma woo ma Sàmba naan ko wool sama jëkkër, duma woo na ma Demba naan ko kaay lijjantil ma. Pour lan? Damay toog ma lijjantil ko sama bopp, te dama koy lijjante te day lijjanti ko par force lay doon. Day lijjanti ko, merci urul, par force lay lijjanti li may lijjanti, toog ci biir kër gi. Tant que li ma bëgg mu li ma bëgg lijjanti, tant que sottiwul, du ma jubóog yow. Dangay mën ñu dox si mbaa nga dem ma dem. Yow yaay xool nag, mais kër gi duma ko génn de. Dinaa mel ni dof buy sëy yow. Damay dëj samay xott toog. Façon jote bu ne nit da koy joteeg jëkkëram, nga toog ci biir kër gi régler ko. Doo jigéen xanaa an sa kii. Lan moo tax nga dugg ci sëy boo xamante ne munoo régler sa bopp li ngay régler sa bopp? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Jigéen da ngay mën régler sa problème. Boo duggee ci sëy, même 20 ans boo ko amee nga dugg ci sëy, boo xasee ba dugg ci sëy doonatoo xale, magum jëmm nga. Waxuma laag nag nga dem ba buccu ay doom, jur ay doom, nga dem ba jur ay doom. Ku dem ba jur ay doom doonatoo xale. Sa njaboot dañ lay yaakaar, ñu lay woowee yaay. Ku ñu dem ba ne yaay, kon kilifa nga. Nga mën a lijjante sa bopp sa problème. Man xale laa de, waaye barki salaatul fatiha dama am caractère ci sama bopp. Man lu ma munta lijjante toog fay jooy moo ma ko gënal. Problème ak sama jëkkër, ma ne la bu mënti doon, dugaluma ci ma Sàmba, dugaluma ci ma Demba. Dama koy lijjanti ba mu ne koroj ne kocc, te lu ma bëgg day am par force. Àpp naa ko ñu bu ñu wax maag yow pendant un an duñu wax. Am na foo xam ne cër bi yaa ko moom, mais am na loo xam ne jigéen ñee ko moom. Kon bu ma ko bëggee dama koy am. Sëy bi man ak yow la, ñaara ko séq, ñaara ko séq. Danga may jox cër, ma delloo la ko. Munoo demal ma dem, mais éviter leen jigéen buy sëy, éviter di laajte fu ne ay conseil. Loolu benn parenthèse la woon rek, benn parenthèse la. Ku lay ñëw di la andil loo fa xas ba wax moo lay yóbbul, te kuy ñëw di la andil xalaatam la la andil, andilu la xalaatu keneen la la keneen ko wax. Jàppal ne moom lem la andil moo gën a moom la mu andi ne kële moom la wax, looloo gën a ndaw ci moom la mu wax, ca moom la mu def ak moom la muy def loo xam ne yow si sa bopp yëgoo ko. Kuy ñëw di la juger, moom mu ngi nii naan la yaay dem di defi ji lu bon, yaay dem di tëdd ak ay góor. Est-ce que moom mii xalaat na yow yaa ngi dem di tëdd ak ay góor? Moom lan la def loo xamante ne bis bi yow mi muy nettali nii, bis boo ko yëgee di nga ne déedéet, man kon kii laa doon déglu, kon kii laa jàppoon ne moo ma bëgg, kon kii laa jàppoon ne macha Allah daf ma dugal ci xolam ne mu ngi may toog ci yoon bu baax. Ña baax ci yow yépp nga bàyyi leen, ka gën a bon nga jàpp ko teg ko sa wet, muy gor say tànk saa yu xëyee di ñoñatal sa xol bi, sa xol bi di dagg, moom muy xappi nees. Ah waaw, ku lay duulal moom day xappi. Yow nag foo toll sa xol bi di jeex, nga ñàkk fayda rek cim.
Yaa juddu ci gëlëm nàmp ci mbaam. Yaa juddu ci gëlëm yow mii nàmp ci mbaam. Yéen ñi may seetaan, régler leen seen problème. Bu leen neexee man mi sama bopp sax bu leen ma woo, mais nee naa leen boo demee bay laaj conseil nit, laajal conseil koo xam ne xamula ci Aadama ak Awa. Kooku mënul toog di la waxal lenn quoi que ce soit, déedéet. Boo demee bay déglu nit, nit koo xam ne au moins dalay andil, na doon nit koo xam ne au moins danga am kóolute ci moom, du ko dëng, du koo xamante ne macha Allah daal. Na doon ku la tane. Merci Eva Poutine. Na doon ku la tane ci bépp côté nag, ci bépp côté. Même bu dëngee, au moins na la tane ci benn côté. Waaye yow nga gis ne sa wujju peccorgo boobu kuy dëng rek moom lay jàppale. Nga bëgg wax jooju mu la wax, mu bëgg laa perturber noonu te doo ko andil attroupement ci kër gi. Taaj ko teesante, woo ñamu boole ci coow mi ñëpp, nga woo leen teg leen. Wax ji doon benn, wax ji doon benn, comme ça clan yi ci kër gi ñëpp arrêté, clan yi ci kër gi yëpp dagg une bonne fois pour toutes, ñëpp may la jàmm. Waaye man bëgguma jigéen ju dugg ci sëy ba pare ñàkk fayda, lu ne kuru nga kii, lu ne kuru nga woo waa koñ bi yëpp pour lan? Takk caravane di takk haut-parleur yi, fu ne nga jooytu fa sa problème. Luy ndayu lool? N'importe quoi. Jigéen dangay am fulla ak sa dignité, am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, say problème nga gardel ko sa bopp. Dañ cee dugal ma Samba ak ma Demba. Looloo nekkoon sama kàddu ci mbir mi. Allo?
Allo.
Oui.
Maa ngi
Ma chérie, ça va?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Naqari ngaa jot de.
Waa gis nga, dama doon fen tuuti waa.
Ci la bokk. May bes man de dama am problème, nekk xale bu ndaw, ma kenn ku ma waxal. Moo tax ma ne naa woote. Damay am 16 ans. Lañ ma may benn waay boo xam ne bëgguma ko. Ma nekk ak moom boobu 16 ans la am, ba léegi ni am naa 20 ans. Ma nekk ak moom di sëy ba ñu am benn doom bu jigéen bu am 2 ans. Waa ji nag Yàlla mayu ko doole boobu ba tey lépp li war sama doom man maa koy def, maa jënd couche, maa jënd meew, lépp lépp loo xam ne war na ci xale maa ko, ndax waa ji amul doole tey comprendre naa ko.
Kiné.
Xam ne amul doole. Mais man dama sentir ne waa ji bëgguma. Dama sentir ne maanaam xam nga nit ki boo ko takkee ki ñu la tànnal ak ki nga tànnal sa bopp dañ naan du benn. Man dama sentir ne waa ji bëgguma. Ma toog wax ak moom ne ko man de diw dama sentir ne yow bëggoo ma. Su nekkee ne bëggoo ma depuis boobu ba léegi man ak yow ñu ngi nii nekk ci jàmm ak salaam. Mais yow fan yi dam su ma koy woo du ma jël, su ma koy message des fois mu tontu, bu ko neexee ne ma damaa nekk samay xarit wala mu ne ma daa am ñu ma woo, daa am ñu may waxal. Comprendre nga? Léegi nag.
Waa ji sa copain la?
Non, man ak moom sëy nañ.
Ñaata temps de mariage ngeen def?
Def nañ 4 ans de mariage. Def nañ 4 ans de mariage.
Am ngeen doom?
Am nañ doom bu jigéen bu am 2 ans.
Ok, léegi yow lan mooy problème bi, ma chérie? Le fait que muy waaw.
Ça fait que duma maanaam du may woo pour que mu wax ma je t'aime wala dara sax danaan yooyu nekkul ci yooyu.
Mais est-ce que mu ngi koy prouver par les actes wala actes yi sax demul?
Comprendre. Buñ nekkee ni sax des fois su ma liwee déjà man sëy bi aw ma ci plaisir, aw ma ci dara. Dama cee dugg ngir nu neex sama yaay. Damaa dem nag ba sama yaay ak yaayam saa yi dañoo nekk di xiiroo ka ngaayoo, nekk di xeex di xuloo.
Pardon, xeex?
Comprendre. Waaw, dañuy nekk di kay ñoom ñaar kay neexoowuñu. Un jour fii lañ daje naroon a xeex suñu ñaari yaay yi.
Mu yéenam lu waral lu ñaaw?
Waaw, fii lañ daje naroon a xeex de naroon a man damaa dem liggéey waat fekk leen fii ñu xuloo ba bay waaj a xeex.
Ma ne ko xeex.
Ma ne lii lan la ñu ne parce que sama yaay
Ñoom kañ lañ commencé yii nii? Xanaa après mariage bi lañ commencé yi?
Waaw, bañ mari ab ma début mariage bi ñu ngi woon ci jàmm, mais bañ demee ba ci digg bi ne nekkatuñ ci jàmm. Man xawma lan lañ jota, nekkatuñ ci jàmm, dañuy xuloo di gaaru wante. Léegi nag man ma dem ba ne gis naa comme sama yaay taxoon ma dugg ci sëy bi te ñoom ñaar nekkatuñ ci jàmm.
Kii nee na xeexu meer. Loolu de mooy cas bi. Yow mbaa du kër famille ba nga sëyi ji?
Non, waaw, foofu sëyeegu ma sax da lu lay problème ndax mère bi daa bëgg ma sëyi, sama yaay ne ko kii du sëyi kër googu ndax day kër famille parce que foofu moom xale la te day sonn foofu. Problème bi loolu la léegi nag.
Coow laa ngi nii kay. Goro bi daa bëgg kii sëyi, yaay ji nee na du ca dal.
Waaw,
Kaa baa ngi ni.
lii la de moo tax dañ doon xeex fii nii. Indil ma riir ci fan yëpp, indil ma riir ci fan yëpp.
Ma ne ko xeex. Fuñ doon xeexee noonu? Damay laajte rek.
Xanaa ci biir kër gi, suñu kër, suñ sama goro bi moom moo ñëw fii nii di àkk ci sama yaay, parce que sama yaay da ko woo, xaw ma nee na wax ko la, mu ñëw fii di ko àkk si.
Yow de kër googu boo fa duggee, ay waay, tey ngaa ñam say tànk, ma chérie. Est-ce que doo profité ci lii nga dem sa yoon?
Loolu laa def kay, damaa ñaan waa ji baat Damaa ñaan waa ji baat ba sonn mu bañ.
Lë nee na may bés si ak a bëgg xeex musta am xeex moom bëgguma ko xeex xeex kay bëgguma ko. Dama bëggoon xam rek, c'est que lu doy waar lay wax nii, yaayam ak gorom. Lii du chaque jour lay am, sa goro ak sa yaay di xeexoo. Foo koy dégg? Benn yoon nga koy dégg, du ñaar wala.
Koñ bi fu ma romb sax damay dégg nit ki di wax ci suuf naan xoolal kii nii moom la yaayam doon xeexal koro. Damay de onze maa ngi jënd mburu, dégg kii di ko wax naan xool ko, moo ngi nii, moom la yaayam koro doon xeex, koñ bi fii fees dell, damaa wàcc
Li xoolal ma gàcce googu, wuy yaay.
gis nañ ñuy xeex.
Ma ne ko googu gàcce.
Billaay ma bi damaa rus tax di génn. Léegi nag ma ñaan waa ji baat ba sonn, comme loolu yëpp xew na, ma ne ko sama yaa taxoon may sëy te Yàlla rek tax, comme dem na nag ba ñaari yaay jubóo.
Ramatulaay nee na alerte Washington, xeex sur nous. Mi lay xeex sur nous. Non, lu doy waar a ngi noonu, lu jara toog seetaan. Seytaane laa nag, lu jara toog seetaan a ngi noonu, je te jure. Non, lu jara toog seetaan, ñaari meer rek, sa goro ak sa yaay, lu doy waar a ngi noonu, ma chérie.
Mais nag maa gis kii sama goro bi daa gaañ na sama yaay de.
Ma Ah.
Sama goro bi gaañ na sama yaay de, dakaa xëcc yërëm bi la xëcc mu daanu ba omam bi di métti.
Kon jot nañ songante, jot nañ xeex.
Songante nañ koy, heureusement ba ay xale góor mu ci kër gi, mais comme dinañ gaañ, heureusement daa xëcc yërëm bi rek sama yaay daanu, gaañ na ko de.
Sa yaay mbaa am xanaa moom tam mënul xeex, amul doole? May laajte rek.
Mun de di la làmmiñ bi ëpp doole.
Baal ma. Waaw, foo fekk borom làmmañ de, sama genre yi suñu gan yéere rek. Boo wax ma sa yaay nag, man laa wax sama genre yi, man rek gan gu rëy, waaw, làmmañ gu rëy rek, waaye yii dara duñ ko def. Ma chérie, xanaa yow tamit mun a woon jàppale sa yaay tamit, nga toog rek ne ngàmm di leen seetaan ñoom ñaar.
Dégg nga, damaa jàngi woon.
Ah, dañ la koo nettali kon yow.
Non, damaa tombé ci xeex bi, maa ngi ñëw, maa ngi gis nit ñi di àtte.
Xanaa jombi nga de ba nga ñëwee gis sa yaay ak sa goro bi. Non, lu image bu doy waar a ngi noonu yee pip pip pip.
Yaay yéem ma nànk sax.
Ah, sa goro bi kay ne ko doo sëy si yow. Sa goro bii de boo fa duggee kii kooba la de, dina lu lim. Boo fa duggee de, bu yeboo buñ la doon tiim di la saaga ay nday sax muñal yee. Non ma chérie, defal tout, defal tout ba génn ci lii.
Ok, damaa ñaan ba mais dañ maa bañ a may.
Kër googu de, bis bu la Yàlla nattoo ba nga dugg fa, ah, sa yaay lim lay bañal di nga ko dund de.
Sama yaay nag loolu lay bañ, moo tax mu ne ma bu ma dem.
Sa yaay moo yey nag boo bëggee dégg dëgg, ma chérie.
Léegi nag man dañ maa bañ a may baat, muy problème bi.
Mais ana sa papa xanaa?
Sama papa de moom nee na yoonam nekk ci.
Ah, ñaata temps ngee gisantew leen yaag sa jëkkër? Yéen kon musu leen laalante?
Ok, am nee naa am nañ doom bu am 2 ans.
Ah, waaye lii tam doy na waar de, sa yaay ak yaayam bëgg leen xañ seen sëy bi nii te yéen da ngeen bëggante.
Ah, man waaye ji maa ko bëgg waaye bëgguma.
Kon ni moom dañ laa forcer sëy bi.
Dañ ma kaa forcé kay, yow naa ñu ma expliqué dégg ko. Damaa wàcc rek ñu ne ma maye nañ la.
Lii tamit kaa la de.
Dañ ma kaa forcé.
Bëggu góor boo xam ne bëggu la, waaye moom tamit doomaraam la, bëggu la kay na la may sabaat. Lan mooy lii?
Wax naa ko de, nee naa ko bëgguma, waaye moom nee na moom affaire de dañ ko wax man damaa baax rek, nee na comme bëggul ma rëcc ko daal, comme lu mu am doom
YouTube like leen, like leen de YouTube.
comme lu mu am yaay doom bu baax lay bañ ma rëcc ko.
Ma chérie daal, defal tout ba génn ci lii, parce que góor gu la nobul moom mun na dem defaraat vie am, parce que mun na dem takkaat ñaareel te yow doo dem. Lii mooy problème bi.
Jóg ci, ma chérie, jóg ci, laajal imam lan la la ci l'islam wax ci lii. Laajal imam waa nga xool nooy def, parce que góor bu la bëggul moom ñamal say tànk rek, parce que bëggu la, bëggu la ba nga xam ne bëggu la kay demal. Ñu noonu, ma chérie, courage en tout cas. Li ko dal métti na, massa.
Merci.
Ma ne ko li ko dal métti na entre sa goro, sa yaay gii xeexoo xiiroo ŋaayoo, entre sa jëkkër ji nga xam ne moom lañ ko forcé ndax bëggu la, mu takk la ba ngeen amante ci doom. Bu doom juddul woon sax ñu ne waaw, waaye doom juddu na. Ii moo tax nit ki dangay sëyee ku la bëgg, barki rasulilaay. Allo, allo,
Allô?
Oui.
Bonjour, my bestie.
Bonjour ma chérie, ça va? Merci Fiso.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Mais noo bellee nii?
Damaa yeewu rek ñëw toog nii laa fanaanoo.
Rouge noir nga ñu may, macha allah.
Dama anticiper Saint-Valentin bi.
T'es toute belle, macha allah.
Merci, c'est gentil ma chérie.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Damaa woote pour ruube la.
Ruube ma man mi ñëwal.
Waaw. My bestie, keroog dama laa woo.
Waa.
Di la waxal say baax baax.
Waa, ma coupé.
Waaw, sa bébé yi nekk fii naan ma, ñi naan ma wàccal, ñi naan ma inaf.
Waa.
My bestie, démb ñu waxal la say baax baax ngay jooy, mu yéene la ko.
Ndeysaan.
Sa jooyi démb yi laa lay yéene, démb ba tey maa ngi lay woo, jotuma la.
Waa.
Waaw, loolu laal doon woowee.
Jërëjëf, wàccal.
Mais my bestie, sañse nga.
Merci, Saint-Valentin bi laa anticiper. Descend.
Macha allah.
Wàccal, wàccal, doo waxaat. Acca ci suuf mel sa ñeneen ñi sa morom yi. Allo? Oui, oui.
My bestie, ça va ma Valentine?
Waa, ma Valentine mel ni kuy sa Valentine yow?
Dama dama anticipé lu nga wax léegi rek.
Kii bu ma ko xëtee. Kii bu ma ko xëtee.
Ah, bu ma xët ba may jeex sama dënn bi suuf.
Waa du gis nga sama waa tim la en plus. Waxal gaaw balaa ngay gis sa ndong li aussi ci suuf lu xew.
Maam si temps yi gëj naa si sa live bi, dama amoon dese moo tax.
Ah, massa, ma ne ko massa.
Waaw, man la moo tax tey man xaaral ma woote.
Ndeysaan, massa massa, ku gaañu noonu?
Maa lay siyaar bu baax. Sama tante la.
Ku gaañ? Sa tanta.
Waaw, sama rakk yaay.
Oh massa, lu doy waar a ngi noonu, sigil leen ko ndigaale waaye Yàlla na gëj, Yàlla na fa gëj, Yàlla na fa gëj.
Bilaay waa si. Amin yaa rabbi, amin my bestie.
Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amin, amin yaa rabbi, my bestie. Xaaral ma wàcc balaa fii di gën a xat.
D'accord. Waa wàccal, wàccal ci suuf, acca gaawal.
Merci beaucoup.
Sama gaañi nag fàtte naa leen wax. Borom nee na on joue MMK. Waa dinaa ko demander, attends. Wonuma leen ci sama produit yi Femme Caviar. Def naa ci vidéo, j'espère que dem ngeen seetaani vidéo bi ngeen like ko. Yéen du ngeen like ay vidéo. Am na ñoo xam ne moom soxor a tax dañuy xool say vidéo ba yuut, mais like bi nga xam ne un franc sax doo ko ci dépenser, duñ ko laal. Cœur bi moom duñ ko laal ndax soxor. Je sais pas pourquoi. Cœur bu rouge, cœur bu ci wet bi noonu du ngeen ko laal mu rouge, pourquoi? Seetaan ay vidéo ba yuut te du ngeen laal cœur bu orange, cœur bu rouge bi bu leen ma fontoo de. Like leen vidéo yi te dee leen ko regarder nag, duma seen morom. Bii pour borom aana yu yaatu yi la. Képp koo xam ne même après accouchement, ku ne xam ne ne après accouchement booy laalanteeg monsieur di nga xaw a sentir ne ñëpp dal na leen, ñëpp dal na leen, di nga xaw a sentir ne foofu dafa xaw a yaatu tuuti, ñëpp dal na leen. Kon xam nga man mii je fais pas l'exception. Ci début bi boo accoucher rek di surtout ñi accoucher voie basse laay waxal, ñi accoucher voie basse, booy doogay accoucher rek ba booy laalanteeg monsieur ci début bi di nga gis ne foofu day xaw a mel ni lu xaw a yaatu tuuti, day bizarre tuuti. Après mun na tëju au fur et à mesure, mais ci début bi day xaw a lii nii. Femme caviar bi xaama woon leen ko, mu ngi noonu. Def naa ci vidéo sama TikTok. Bii nii ay ovule la, te nee naa leen yii nii demal moo mu ngi ci site bi, mu ngi ci seen site pour ñu nekk Sénégal. Yii numéro yi yoruma ko, sarab xoonu lii, jëluma numéro yi def ko ci sama téléphone bi, te téléphone bi may numéro yi moom laay live.
Bi ma yor numéro yi, mais dem leen ci seen site internet. Boo ko bëggee commandé, numéro yaa ngi ci kii bi sax, numéro yaa ngi ci vidéo bi. Boo bëggee commandé ci seen site internet bi, C'est un secret la, C'est un secret. Boo demee Google nga tapé C'est un secret. Sinon sama kaw chaîne TikTok bi, sama kaw chaîne TikTok bi, lien baa ngi foofu. Boo cliquer ci lien bi, dina la yóbbu directement ci seen site internet. Premier lien bi noonu moom mooy seen site internet bi. Deuxième lien bi, pour ñi nga xam ne service après vente la, pour ñi nga xam ne sa commande bi dafa tardé, jotoo sa commande, des trucs comme ça, nga jël deuxième lien bi. Mais premier lien bi pour dem ci site bi la. Boo demee seen site bi, di nga ko gis. Femme Caviar la tudd, ay ovule la. Demal ci site bi, di nga gis prix bi. Am na Sénégal, am na boutique Sénégal. Mu ngi nii, gis nga nii lay mel. Am na boutique Sénégal, am na fii nii aussi ci internet bi fii. En plus, pour ñu nekk hors de l'Afrique, bàyyi leen numéro yi ngeen di bind. Ku bind numéro bi? Bàyyi leen numéro yi ngeen di bind. Kan moo fi bind numéro bi? Bu leen bind numéro parce que TikTok mun na wàccee live bi. Gis ngeen, bu leen bind numéro yi. Numéro yi def naa ko ci vidéo bi. Def naa vidéo, mooy vidéo bi mujj bu mujj bu ma def sama chaîne. Kon dem leen ngeen seetaani vidéo bi. Lien bi mu ngi ci suufu vidéo bi. Numéro téléphone Sénégal, bu dee Sénégal nga ne bëgg ci xatal bii nii, liy xatal Anna Ndiaye, numéro Sénégal baa ngi foofu ci vidéo bi ma def. Bu dee extérieur nga ne, numéro baa ngi foofu. Mais bu dee extérieur nga ne, soxla woo leen woo. Prix bi mu ngi ci kii bi, site internet bi. Bu dee extérieur nga ne, fu mu mënta doon, fu mu mënti doon ci monde bi, à l'extérieur, jëlal, demal ci site bi, C'est un secret. Lien baa ngi sama kaw chaîne TikTok. Nga cliquer fa, mu yóbbu la seen site bi, nga gis ko. Femme Caviar la, nii la mel. Nga commandé ko, prix baa ngi foofu. En plus, pour ñu nekk extérieur, am ngeen moins 50%. Cela veut dire prix bi, bu dee 20 euros la, bu dee 40 euros la, 20 euros nga koy jëndee, moitié prix, moitié prix. Am na yeneen produit yu nekk foofu, dinaa leen won lépp, ay nouveauté, voilà. Mais bii nii, bii nii, macha Allah, ça marche. Nee naa ne produit yu ma leen fi andil, laboratoire la génnee, laboratoire la génnee. Même boo nekkee États-Unis, mun nga ci commander. Foo mënti nekk ci monde bi, boo demee ci site bi commander, dinañ la ko livrer. Boo commandé, dinañ la ko livrer. Am na ay délai de livraison. Bu ngeen commandé nag, xool leen ci site bi délai de livraison bi ñaata temps lay durer, parce que am na ñoo xam ne dañuy commandé tey, bëgg dans 2 jours, 3 jours ñu jot seen commande, fekk nekku leen France. Ñoom France lañ nekk. La ko livrer. Ñoom France lañ nekk. Ki moom lii France la nekk. Ñi nga xam ne nag Sénégal ngeen nekk, di ngeen am moins 20% ci yenn produit, am yenn yoo xam ne moins 10% ngeen di am. Wooteel ci numéro Sénégal bi, noonu rek nga mën a amee produit. Ñu wan la seen, wax la seen boutique yi fu mu nekk, nga dem jëli ji produit bi, nga jënd ji ko. Bu la neexee nga laaj leen prix bi. Sinon mu dem jëli sa commande bi, fekk nga fay ba pare. Mais mu ngi nii, xatal la. Yéen ñi nga xam ne da ngeen sentir ne Anna Ndiaye bi dafa xaw a large, jënd leen bii, du ngeen ko rëccu de. Macha Allah, ça marche, ça marche du tonnerre. Seetaanal vidéo bi nga xool li ma ci wax yépp. Numéro téléphone baa ngi foofu, lien baa ngi sama kaw chaîne TikTok. Man xaw ma ñaata la. Nee na bés si yaa xam lu neex noo ko xamee. Ah, yow tamit, bii day xatal de, day xatal. Ça marche. Man mun naa leen ne ça marche. Te man balaa may ñëw fii di duulal kenn, ñu may teg teesante, xam naa leen. Bu ma leen fi publicité lu baaxul, ñépp a may teg teesante, bugguma loolu. Bii dafa efficace. Jënd ko, nga utiliser ko, nga xatal sa aana, nga xatal sa aana. Dangay waaj a dugg ci mariage, gis nga ne sa aana dafa xaw a yaatu, jënd ko. Fekk bon, je veux dire, waxuma ñi vierge de, cela veut dire sëyoon nga, amoon nga doom, wala sëyoon nga ak keneen, beneen góor, même boo amul doom, awra bu xas ba dugg mooy loolu. Jëndal lii bu fekkee da ngay duggaat ci sëy, mu gën a defaraat. Ba pare, li ci gën a doy waar mooy xatalu la kese, xatalu la kese, day raxas sa Anna Ndiaye, day delloowaat lépp lu bàyyeeku foofu ci biir, da koy delloowaat place am, raxasaat ko ba mu set. Ay odeur, ay infection da koy dindi. Bii Femme Caviar bi.
En plus jigéen, am na jigéen ñoo xam ne dañ naan duñu tooy. Ñu bari dañuy ñëw fii naan ma duma tooy, duma tooy, duma tooy. Dalay tooyal en plus. Bii nii dalay tooyal, raxas sa aana, tooyal la, delloowaat sa aana, nga waaw, nga doonaat xale. Le lien fonctionne pas. D'accord, kon dem leen YouTube, astafurlah, pas YouTube, dem leen Google. Lien bi ça fonctionne pas, dinaa ko xoolaat, dinaa ko xoolaat. Pourtant essayé naa ko et ça marche, ça a marché. Premier lien bi la, premier lien bi sama kaw chaîne TikTok. Non, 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 lii ci sa aana bi nga koy dugal, ndeyaa, ci sa aana bi nga koy dugal. Bu fekkee ci site bi nga ko commandé, di nga lire descriptif bi, dinañ la bindal lépp lu mu wan, lu mu mën a def. Bu fekkee nag waa Sénégal nga dëkk, wooteel ci numéro bi, ñoom poser leen question boo bëgg ci produit bi, dinañ la ko wax. Am na Sénégal, wooteel ci numéro bi. Nee naa di nga am ci yenn produit moins 20%, am yenn produit yoo xam ne moins 10% la. Mais ñi nekk extérieur moom, fu mu mënti doon, am nga moins 50% ci produit boo mën a choisir. Cela veut dire moitié prix nga koy jëndee. Kon daw leen gaaw balaa promo bi di jeex. Dinaa leen andil yeneeni yeneeni produit, mais bii nii moom ça marche. Boo sentiree ne yaa ngi sëy ak sa jëkkër et que foofu dafa xaw a bàyyeeku tuuti rek, jënd ko, di nga gis changement, di nga gis changement. Ah, wax nga dëgg, code promo bi, Binta, bu dee yaa ngi may seetaan, code promo bi, aw ma code promo de. C'est vrai que j'ai pas de code promo. Wala kii bi, Binta, dis-moi, wala promo bi day ñëw directement. Waaw kay, mu ngi nii, Chachita bind na ko. Attends. Bu dee Gambie nga nekk, ma chérie, bu dee Gambie, commandé ko Sénégal. Gambie moom, je pense pas que ne am na fa. Ana épingle bi? Gambie, je pense pas que ne am na fa. Sénégal la am ak fii France. Du coup, ñu nekk à l'extérieur, mun ngeen commander France. La promo est déjà appliquée. Ah voilà, nee na ma promo bi appliqué nañ ko déjà, pas besoin de code promo. Promo bi appliqué nañ ko, cela veut dire boo demee, réduction bi def nañ ko ba pare. Prix bi nga koy jëndee noonu, réduction bi am na ci ba pare, réduire nañ prix bi ba pare. Mu ngi noonu, mes bébés. Boo demee Google, dinaa defaat lien bi suba, dinaa def lien bi. Moins 50%, voilà, kii bind na ko, madame Guèye, moins 50%. Nee na en plus c'est à base de collagène. Nee na c'est à base de collagène et c'est naturel. Si, c'est naturel, c'est naturel. Doo ko def ba muy piqué di def ay trucs. Non, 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 c'est naturel. Te nee naa laboratoire lañ ko saytoo, comme garab yu ngay naan, yi ngay dem jëndee pharmacie. Bii tamit noonu lañ ko saytoo ba xam ne gaañul kenn. Ñu ñëw di ko taman. Nee naa leen balaa may jox kenn quoi que ce soit, dama koy tester ba pare, après ma jox leen ko. Mu ngi noonu, dem leen ngeen jënd ko, mes bébés. Ok, vidéo bi def naa ko pour toute information, jël leen vidéo bi. Allo, allo. Oussou, lii nga bind pour lan la? Rip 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 góor ñi, c'est quoi ça? Rip góor ñi, lii lan la seq? La ban rapport la am ak góor ñi? Loo xam ne day defar aana jigéen. Je comprends pas. Rip góor ñi, je comprends pas franchement. Li nga wax moom amul benn sens. Allo, allo. Ba ma andi fi miel mentholé bi ak lële na le. Miel mentholé bi, lii pour jigéen la, du pour góor ñi. Defar aana jigéen moo ko tax a jóg. Tooyal aana, neexal aana, nuggal aana, delloo aana xale, daa di defaraat aana daal moo ko tax a jóg. Allo. C'est à 18 000 au lieu de 35 000. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Oui, maa ngi gis.
Oui.
Non, dafa am, dama toog léegi, sama xel am si lu mu dem. Léegi dama bëgg ba lancer message benn autorité bu du autorité sax, kii la, personnalité.
Dindi la personnalité publique la.
Waaw, personnalité publique la, du bokk, nekkul état, mais dafa am fan yi benn
Waa Ramatulaay, mun nga dugal numéro bi foofu. Waa.
Xam nga Sénégal fan yi dafa am benn rumeur.
Waaw.
Léegi dama si yàgg, sama xel dem si, ma ni xaaral ma ñëw partagé ak maay bis, parce que moom live am viral na, peut-être moom du ko dégg.
Bu fi wax waxu kaa yi xew léegi de.
Non, déedéet.
Ah.
Kii comme dama ah yan kaa ban si.
Bu kaa yi xew léegi ci toile bi, yaa ko gën a gis.
Ah, damay bañ wax ba pare fekk boobu la de.
Waxal ban kaa la, bu dee dangaa commencé mu doon kaa bu rëy rëy moom teel laa freiné. Waa, ñëwal.
Waaw, d'accord. Bon, xam nga fan yi kii bi koy waxatee, xam nga problème bi kooku noonu amoon ba mu yóbbu ko. Léegi suscité na rumeur lu bëri ba moom ñu ngi tourné naan nañ ñu bëri ñu ngi koy dénoncé naan nañ ko jàpp, nañ ko jàpp. Ah, yaa ngi dégg?
Kan Kan ngay wax yow, borom bulet yi?
Non, waxuma borom bu la ci de.
Waaw, borom lan ngay wax ni? Man j'ai rien compris.
Borom diw yi, borom diw yi.
Borom diw?
Waaw.
Lu borom diw def?
Xam nga deful dara, mais comme dama bañ, xam nga xam naa jikko sénégalais te ñoom mën nañ ni mën nañ tourner comme moom yàgg na si kii bi, yàgg na si toile bi, def na fi 3 ans ngi doon ay produits te mosul dégg benn retour bu négatif. Te léegi sénégalais yi ñu ngi naan nañ ko jàpp, nañ ko jàpp, journaliste boo dem ñu ngi waxtaanee loolu.
Waa léegi man, qu'est-ce que j'ai à voir là-dedans?
Non, moom kay lay lance appel, bu fekkee dina ma dégg pour mu bàyyi attention si li ma koy wax nii.
Yow yaa ko bëgg a ñëw xelal fii?
Ah, dama ne damay laajte rek bu fekkee permettre nga ma ko.
Pardon? Ma ne ko pardon?
Comme yow yaay borom, ah, yow yaay borom live bi.
Loo ko bëgg a def? Danga koo bëgg a yedd ci sama live bi?
Non, damay laajte rek bu fekkee permettre ko mën naa wàcc parce que yaay borom live.
Très bien, ci suuf. Yée, kii de coow la ma fi bëgg a andil yow. Sama tranquillité bii ma nekk nii, bu ma ko kenn yàqal, sarax leen ma rek, sarax leen ma rek. Allo?
Allo, my bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va, naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
En fait, sama kaa laa bëgg la wax.
Waa, lu xew?
Sama olof leerul noonu noonu.
Waa.
Ah, man dama sëy woon.
Réseau bi, réseau bi, réseau bi.
Réseau bi bu mu def loolu na bàyyi ma wax sama kaa bi ba pare.
Ah, waa.
Léegi dama divorcé sama jëkkër, man ba ma nekkoon Sénégal laa nekkoon. Après ma ñëw fii am jëkkër. Ma amee jëkkër léegi ñu si am sëy nañu 5 ans yooyu noonu, mais balaa 5 ans yooyu dama doon def analyse, def tout pour am doom. Léegi ñu def loolu, dama tiit nag, xaw ma yaa ngi koy lii parce que te sama première fois la may wax que genre affaire yi nii.
Lu xew ma chérie? Xanaa lu critique la, lu xew?
Waa, critique la kay, parce que daa takk ñaareel Sénégal.
Nuru naag lu critique kay. Waa, lu xew? Waa.
Léegi ba mu takkee ñaareel, sama jëkkër ji moom mënul am doom. Léegi ba mu takkee ñaareel bi am na ay seex. Léegi bu mu amee seex, sama jëkkër ji moom dafa fone moo ko ëmbal, ndekete rakku jëkkëram moo ko ëmbal. Waaye léegi man ma nekk fii di def ay analyse, di fone man maa dul am nii. Léegi benn jour
Benn jour.
dem gis sama gynécologue, après sama gynécologue jox ma
Ma chérie nag, ma chérie, ma chérie, xanaa wifi nga ne nga yor?
lii bi, waaw.
Wifi bee baaxul, kaa bi mu ngi, wifi baa ngi yàq kaa bi. Pourquoi?
Ouais, xaw ma la xaaral ma.
Ay waay réseau bi, ay waay réseau bi, kuy aal kii réseau bu baax mu mën a wax kaa bu danse bi. Waaw.
Dama tiit nag ma.
Ñu kaa bu danse la kay, booy coupé may xaru. Xaama xool sax yow la kan capture ko defee balaa boo coupé ma woowaat la ñëwal.
Léegi ba ma defee analyse yi ba pare def tout.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi ba ma defee analyse yi, sama gynéco bi nee na ma,
Waxal MMK maa ngi ñëw, kii bu coupé dinaa ñëw jouer ak moom. Wax ko MMK kii bu coupé dinaa ñëw. Waa, dinaa ko envoyé demande. Ñëwal.
léegi bi ma defee analyse yi def tout, après sama gynéco bi nee na ma yow amoo dara, dara jotu la.
Waaw.
Ma ne ko man loolu moo ma jaaxal parce que def naa tout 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 tout, aw ma dara. Léegi ma dem ci moom sama jëkkër ji, xam nga làkkat lañ, ay sarakule lañ. Léegi ba ma defee ma dem wax ko ko, ma ne ko man def naa tout, ñu ne ma Aw ma dara, est-ce que doo ñëw ñu ànd rek comme jëkkër ak jabar rek? Doo ñëw ñu ànd ñu dem defi affaire yooyu.
Tout à fait. Ah, quitté na.
Tout.
MMK daa dem. MMK moom léegi day teel a wàcc di, c'est quoi? Ok, ñëwal ma chérie, baal ma.
Xëy na daa tiit ci yow.
Yow moom bul faale MMK, waxal sa kaa rek ndax moo gën a urgent, ñëwal.
Après ba ma demee ma wax ko, ma ne ko nañ dem gis sama gynéco bi, comme ça yow tamit nga def ay analyse, def yooyu noonu. Xëy na affaire bi ci yow la nekk. Nekkul ci man parce que man awma problème. Xam nga góor rek nu ñu mel nan, man awma dara. Awma dara. Yow rek jigéen ju bon nga. Loolu la nana nii nana naa rek dégg nga góor ñi ni ñu mel rek.
Mu naan la jigéen bu bon nga.
Waaw, mu ne ma jigéen ju bon nga, loolu moo tax mënoo am doom, nana nii nana naa.
Seydina Muhammad.
Après rek muy métti rek, muy métti rek, waaye maa ngi muñ rek, du muñ rek, du muñ rek. Benn jour nag mu jël jënd bi yeneen day dem Sénégal. Bu mu demee Sénégal nag mu takk jabar foofu noonu. Bu mu takkee jabar, après jabar ji ëmb. Jabar ji bu mu ëmbee mu ñëw nag mu ne wax naa la ko, ma ne la yow doo am doom parce que jigéen ju bon nga. Léegi gis nga am takk naa ñaareel, ñaareel bi am na ëmb na, léegi mu am doom. Après ko ma ne ko waa man mënuma am, ma dem xool test analyse yëpp def ni mën naa am doom, waaye pour lan man aw ma doom, lan laa def Yàlla, affaire yooyu noonu rek.
Waaw.
Léegi ma ne bu dee lii la, Yàlla dina atte, dina ma atte man ak moom quoi.
Ndeysaan.
Léegi ñu dem, moom mu ñëw, bu mu ñëwee matul sax 8 mois. Jabar ji wasin. Léegi jabar ji wasin, bu mu wasinee ma ne ko waa xanaa ku lii moom 9 mois ngay am doom wala à peu près 9 mois et quelques.
Déjà daa wasin avant heure bi jot.
Avant heure bi di jot.
Waa.
Après ma waxuma dara.
Waaw.
Après ma ne ko ah xëy na rek. Léegi benn jour ma ne ko yow doo ñëw ñu dem xool affaire yi noonu, ma am sikk nag, sikk affaire yooyu noonu rek. Ma ne ko yow ñëwal ñu dem xool affaire yooyu et tout. Mu ne ma du dem, mu ne ma du dem, même bu àndee sax ku may rus sax bu ñëwee man du ma dem, man déjà am naa doom. Am naa ay seex, yow kay toogal fii doo am doom, yow kay fii ngay li. Ma ne ko waa amul problème.
Moom ku jigéen ki moo la doon wax loolu?
Gu sama jëkkër ji moo ma doon wax.
Ah, ba tey sa jëkkër ji, waaw.
Waaw, léegi waxuma dara. Léegi su ma ko laajtee dara, bu ma lu ma doon jox 10, léegi da koy diviser par deux, mu jox ma cinq. Mu ne ma yow kay nii nga comme nii nga mel de, du ma la jox dara. Man maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey, même bu ma amul lu bëri sax.
Xaaral ma chérie, baal ma, baal ma, baal ma, ma dagg la tuuti. Léegi nee na la si 7 mois mun nga am doom. Effectivement, bu leen trompé wu. Boo gisee mu ne affaire bi da koo yéem parce que tout simplement kële ko si 7 mois yi xale bu mu gis du xale prématuré. 7 mois doom bu prématuré la. 7 mois xale bu prématuré la. Te liir bii mu xale yi seex yi mu gis duñu ay prématuré, ñii liiru 9 mois lañ. Looloo tax mu affaire bi jaaxal ko nii. Moom ci foofu la bëgg a waxee, dafa eggul foofu yépp rek, mais ci foofu la bëgg a waxee. Ñëwal ma chérie.
Ouais. Léegi après mu demaat nag, mu demaat Sénégal. Léegi bu mu demee Sénégal, jabar ji ëmb. Bu mu ëmbaatee, léegi mu ñëw. Moom bu mu ñëwee def fi 5 mois. Jabar ji wasin. Léegi bu mu wasinee, après ma ne non non non, lii mënul nekk. Lii am na dara lu ci laxasu. Léegi ma woo sama rakku mag, sama rakku sama jëkkër ji. Après ma ne ko yow luy tourner foofu yëpp noonu, kii nii sama jëkkër ji ñëw matu sax 5 mois kii wasin. Lu ko après sama mag, rakku jëkkër ji ne ma xam naa ne affaire bi dina la choqué. Waaye ngir Yàlla rek fexeel ni bu ko wax sama mag. Ma ne ma fexeel ni bu ko wax sama mag, gis nga kii nii nekk fii.
Kii nee na elle a dit 8 mois.
Ñoo doon
Elle a dit 8 mois, pas 7. Ok, alors elle a dit 8 mois. Nañ jàpp ne 8 mois la wax. J'ai pas 8 mois nga wax wala 7 mois?
Non, 8 mois la.
8 mois, ok. Ñëwal.
Ouais, léegi xale bi wasin 5 mois. Xam nga xale du wasin 5 mois moom, 5 mois moom mu ñëw même pas 5 mois xale bi wasin, loolu mënul nekk.
Xanaa lii beneen histoire la.
Beneen doom.
Ci après seex yi, attends, ñaareel bi après seex yi dafa juraat beneen doom.
Waaw, voilà, sama jëkkër ji daa demaat bu mu defee un an, après daa demaat. Xam nga saraxule yi bu ñu ñëwee fii nii dañuy lii, après ñu demaat.
Waaw. Hii.
Waa léegi.
Léegi après mu wasinaat 5 mois. Après affaire bi lëmbe sama bopp bi, di ko lëmbe, di ko lëmbe. Ma ne xaaral naa woo dëkk ba xool lan mooy roulé foofu noonu. Léegi ma woo sama rakku jëkkër ji. Ba mu ko woowee, ma ne ko: yow, lan mooy nekk foofu noonu? Kii nii nan la mënee wasine 5 mois et tout? Ci la sama mag, parce que man ak moom dañoo am ay dañuy diggante bu baax et tout, am communication, affaire yooyu noonu. Mu ne ma: ngir Yàlla, su ma la waxee lii, bu ko wax sama mag bi de, parce que moo ñu yor, moo ñu def lu nekk. Ndekete sama rakku jëkkër ji gelam la jox sama mag bi, sama jëkkër ji.
Sa jëkkër ji la? Attends, attends, sa jëkkër yow?
Sama jëkkër ji.
Waaw.
Sama jëkkër ji rakkam.
Waaw.
Rakkam faram gelam la jox sama jëkkër ji. May naan farke gel la jox sama jëkkër ji.
Sa rakku jëkkër moo jël gelam jox ko sa jëkkër yow.
Voilà, mais ñun xam.
Mooy ñaareel bi. Attends, yée cas bi danse na nag. Attends, attends, ma chérie, vous avez pas compris. Xaaral ma expliquer. Ñaareel bi ci boppam, n'est-ce pas? La ñaareel bi la. Ah ma chérie, allo? Ay waay, moom réseau bi. Man dinaa dee rek ci kaabu danse bi. Moom ndekete, attends ma expliquer ba xam nii la, parce que yow li ngay wax dégguñu ko ndax sa réseau baay dagg. Moom nee na rakku jëkkëram, moom mii jëkkëram rakkam bu góor, ñaareel bi dugg ci si kër gi, jëkkëru kii ñaareel bi mu takk, exu gelu rakkam la, exu gelu rakkam la rakkam ëmbal ba pare jox ko magam, mooy ñaari seex yi. Ëmbalaat ko une deuxième fois, mooy troisième doom bi. Kaa baa ngi nii, mën ko critique baa ngi nii.
Noonu la. Léegi moom moom avoué de, kenn li ah kenn waxuma ko, sama rakku jëkkër ji moo ma ko wax, parce que man ak moom dañuy déggante tout le temps.
Non, ex gelam la, parce que kii léegi marié na, kon bu marié ex gelam la, dañuy séqaat ñoom.
Non, du exam de, du exam, dañoo doon génn.
Waaw, mais comme sa jëkkër takk na ko kay.
Voilà, exam la, waaw.
Waaw, kon kay léegi exam la. Boo demee ba marié kay, sa ki ngay génnal sa ex la, même bu dee da ngeen continuer di génn, sa ex la. Loolu kenn mënu ci dara, sa ex la, parce que nekkatu leen, da ngeen di continuer di tëdd. Mais kii léegi marié na, kon sa ex la. Fii moom ex bi kay mënoo leen ko dindi. Ñëwal ma chérie.
Léegi moom moo ma ko wax. Ba mu ko waxee, mu ne ma ngir Yàlla ba ma ko wax mag ji, parce que mag ji moo yore lépp. Moo yore tout kër gi sax, kenn xamu ko. Moom moo ko xam ak xale bu jigéen boobu noonu, parce que man xaw ma xale bu jigéen, musuñu gisee. Te duñu déggante sax. Léegi mu ne ma ba ma ko wax, ma ne ko: yow, affaire ñaaw yooyu noonu, loo ko mënee def sa jabar, sa mag nii takk jabar, yow nga nekk fii nii di lii sama, te yow wax nga ne ko moom moo yore lépp. Nga koy trahir nii, def ko couteau à dos nii, loolu rafetul. Mu ne ma ndir Yàlla bu ko wax, boo ko waxee rek samay àdduna yi yàqu te kër gi day tas. Te moom sama jëkkër ji moom mi ngi foone moom moo jur xale yi, mi ngi fii nii di ma xas, di ma wax lu nekk, fekkee ne moom mënul am doom.
Waa attends, xanaa moom kon sa rakkam bi ba mu koy présenté gel bi, moom xamul ne ñaan ñi dañuy génn?
Xamul, kenn xamu ko woon, kenn xamu ko woon.
Léegi kon yow yaa décalage. Ramatulaay mu ne yaa décalage, yaa décalage Ramatulaay. Hey, man YouTube bi. Yaa décalage ou pas? Man daal YouTube bi daal. Non. Non. Kon y a pas décalage. Ñëwal sama xarit, ñëpp nee nañ non. Kon xam lu tax Ramatulaay bind yaa décalage? Ramatulaay, yow dong yaa am décalage. Xoolaatal sa lële, ñëpp nee nañ non. Xoolaatal sa téléphone bi, yow dong yaa am décalage, parce que ñëpp mënuñu ne mënuñu non, ñoo wax non, yow nga ne oui, n'est-ce pas? Yow yaa am décalage. Xoolal sa téléphone ma chérie, s'il te plaît, wala sa tablette. Like leen live bi TikTok. Bon, TikTok ñu ngi tappate, YouTube like leen live bi. Ñëwal ma chérie.
Léegi man sama lii bi mooy dama bëgg ni Nga jox ma conseil bu dee naa ko wax sama jëkkër wala naa def.
Attends, yow.